Good evening, ladies and gentlemen, wherever you are coming from. Tonight we are witnessing a grand launching of the Slam Jig album. Most of the people will be wondering, tonight, what is it? It is a night of ambience. Some call it a night of performance. Others call it a night full of music. But I and each and everybody out there will know that and notice that tonight is full of entertainment. It's just two of them that comprises Slam Jig, and they started way back in 1997 to date. They come up with a lot of singles and a lot of albums. And tonight, ladies and gentlemen, we are witnessing the grand launching of the album Cosaani Ngente. Ladies and gentlemen, we have
Tra.
Tra. Tra.
From Xalam Studio.
Oh, Tara from Xalam Studio. That's very nice. Tara, what are your expectations tonight?
Yeah, I think that Salam Jig is a really group, big, big, big group. I know them long time, and I know that they're doing really well because every time I work with them, I feel that they improve. And the last project I did with them through Soul Soul is really something great. It's because they come back to the roots. They come back to the tradition. They come back to things that people live every day. They come back to things that we recognize, in which we recognize ourselves. So I expect that will be a very, very nice spectacle tonight.
Okay, it will be a very, very big night, like we all said. How do you see the Gambian music?
Yeah, I think the Gambian music is, yeah, because we have a lot of potential. Okay, I'm here almost more than 10 years, and I work with a lot of artists, and I see that they are really improving because we just have to keep it up and not rushing, just take it easy, and it will happen, definitely. Because it's happening really, because if you see a lot of young artists, okay, most of them, sometimes they just think that it's going too slow. No, it's just, I think for me, it's going the way it should be, because we need to improve the skill, we need to improve a lot of things, and it's growing. And for me, it's good that it grows way that every step must be very well done to achieve the, you know, our, yeah, aim, our project.
Okay, everything starts at one, and I learned also that the recording of this album was done in your studio.
Yeah, it was done at Xalam Studio, and with really big artists from Senegal too, Tafa Faye and Jules Diop and Bakan Seck, and one of the greatest sound engineer in Senegal, Ouzin Ndoye. I think it's definitely a big project.
Okay, it's definitely a big project. We thank you, and then we welcome you to the party. Thank you so much for coming. Thank you so much.
Li nga xam ne moo di cosaani ngénte moo fi andi képp koo xam ne fi mu toll nii yaa ngi doxantu fii nii ci diwaani Atlantic, ci hall bu màgg bu am solo bi nga xam ne moo nekk ci digg Banjul. Di leen jërëjëfal rek, di leen wax ne lii di cosaani ngénte, seeni cosaani ngénte la, suñu cosaani ngénte la. Lii nag dañuy wax ne lépp loo xam ne lu yëngu la, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ba tax na rek Slam Ji la ñu wax fii nii tey ci guddi gu am solo gi nga xam ne moom la ñuy expecté ay borom ndombay tànk yoo xam ne incha Allah ñu ngi fi war a teew. Kenn ci ñoom ñu jógee wax ak moom léegi nii rek di Tara, mu nekk koo xam ne Tida, comme ni nga xamee ne Tida moom la jógee waxtaan ak moom, mu nekk koo xam ne moom la Slam Ji recordé seen studio, seen album bi foofu la ko seen Slam Ji recordé. Jàpp si nag di Sow Pulo Jéeri, di Soul Sow. Di leen jaajëfal. Si kanam tuuti am na ñeneen ñoo xam ne dinañ leen welcome fii nii ci red carpet special bi. Bu leen dem fen.
Okay, ladies and gentlemen, we have a very important person here. Sir?
Yeah, I am Mr. Sheikh Omar Jallow.
Sheikh Omar Jallow.
Yeah, I am the Director for Literature, Performing and Fine Arts at the National Center for Arts and Culture.
Wow.
And I am here today representing my Honorable Minister, Ajaratu Fatou Mass Jobe Njie, the Minister of Tourism and Culture.
What are your expectations tonight?
Well, I know the Slam Ji crew I know them from my personal, you know, interactions with them, especially because they are all under my department. And I work directly with most of the artists, and I know they have been very much instrumental in the area of what they are doing. So they've been aspiring to reach this level. And I believe tonight they're going to show a very good job that they've been, you know, planning for ages. And the fact that people will be here and they will good a show. They will put up a good show. I'm quite sure with that. That's my greatest expectation, that, you know, people need to see that these young people are talented and they are coming up with a very good area in their own domain. And I believe the genre of music that they are doing, it's highly ecstatic. And I believe in the long run, people will be appreciating more and more their work. I certainly believe so.
People will appreciate more and more their work, and it's a big expectation that the general public is looking out tonight. How do you see the Gambian music?
Yeah, I think I'm always happy when people ask me about what is the state of Gambian music or how do you see it. I'm saying, hey, we are moving on now. Gambian music, it's not moving on anymore. We're galloping, because that's the strides we are taking. And I'm very happy about two people's intervention or certain people's intervention in the music scene. And that is one, Saul Sow. His intervention in the music scene has really made a great impact. Two, I've seen somebody like Wagan also, that is Wagan's intervention in the music scene also, and Haruna's, you know, new interest in the music scene, you know, to renew all those things. I think all this complement a lot to government's effort to show how they can do it without government. So I believe certainly they are really ringing up the bell, and that's a good stride. And most importantly, on our own side too, at the National Center for Arts and Culture, we've been doing a series of consultation with the artists, especially in their various genres, which is to be able to implement and enforce the copyright. I had a meeting with the ECOWAS delegation with Saul and, you know, Wagan and most of them, and we have talked about it. We've really talked about it, and now we are saying on the 28th of this month, we are asking Salamji crew to bring in Ngente Bi to protect it from copyright. So nobody will pirate this work as far as our office is concerned, because we'll have the enforcement officers going round to make sure that any of this work that is pirated, they go to jail. So we are making sure that copyright stands in this country, and that is our stand to help them and to make sure the work that they've been doing for ages, it's being protected and they really benefit with their royalties. Because the interesting thing is, we are civil servants, we have pensions and social securities, but the artists don't. So what they have is, as their pension and social security, is their royalties. So practically that is where we can really fight for them to make sure that they earn their royalties when they retire from music, or when they are even whilst they are living, they should be able to get their, you know, their royalties and then keep up and then live a good life. This is basically what we are trying to do.
That is the word. We all should fight for one thing, for all artists in the Gambia to have their royalties. Ladies and gentlemen, tonight we are witnessing the grand launching of Slamjik album, and it's our responsibility to make sure that the Gambian music is not only going to stop at the Gambia level, but also throughout the world internationally. Thank you so much for coming, and then have a wonderful night.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you. Thanks a lot, man.
Fi mu nekk nii daanaka nit ñaa ngi door di ñëw, xale yu jigéen yi macha Allah, solu yaa ngi rafet. Mun nañoo fi mu nekk nii ñu ngi doxantu ndanka ndanka, ñu ngi ñëw di dugga si hall bi. Comme niñ leen ko waxee rek, dëgga dëgga Gambian yi yëg nañ li nga xam ne moo di Gambian music. Xam nañ fan lan leen toola, xam nañ ne balaa ngaa daaxa yóbbu kër, yóbbu àlla nga daaxa yóbbu kër, muy lu am solo loo xam ne ñun fi mu nekk ñu ngi koo jànga right away. Dox bu ndaw baa ngi am, gaa yaa ngi dugga si ndanka ndanka. Comme niñ leen ko waxee rek, expectation bi nii la woon, fii lañ doon foogee ne foofu la ñoo génnee, te fa lañ génnee, ba tax na rek ñu ngi expect another other important dignitaries ñoo xam ne dinañ fi ñëw incha Allah. Su boobaa rek dinañ leen taalal suñ microphone, ñoom itamit ñu wax jëmale ko ci li nga xam ne moo di Gambian music, jëmale ko ci tamit si li nga xam ne moo di guddi gu am solo gi nii di cosaani ngénte. Si kanam tuuti, waa beneen i guddi la si biir guddi yi.
Guddi gi nar naa rëy.
Waaw, soo ko seetloo.
Parce que soo ne Salam Ji, lu bëri ngay lijjante, lu bëri ngay laajte. Dafa nekk ñaari boys yoo xamante ne mun nañ stage performance. Car masala mun nañ woy. Te tey ñu ne Banjul la xewle, Gambia xewle. Te tey maa ngi expect Banjulians yëpp génn si biti. Mu nar a nekk guddi gu rëy. Te noo ko dee waxee? Lii bu neexee rek.
Na woon fa woon, làkkoon ñàkkoon la ñuy wax, ba tax na rek lu rëy lay doon. Bu leen poussé place, bu leen dem fenn, toog leen rek di ñu seetaan, ñu am nu ñoo waxtaanee ñi nga xam ne ñooy dugga si. Tey cosaani ngénte la, ngénte cosaan la, moo tax ñu jël ko teg ko si cosaan. Te dëkk boo xam ne dëkki cosaan lañ nekk di Banjul, te ñoom xamuñ dara lu mooy bokka si li nga xam ne dem ba xam ne dem nañ ba jeex si li nga xam ne loolu la ñu bokka. Moo tax Tida, tey guddi la si beneen guddi yi. Toppaleen ñu si kanam tuuti, ñu am ñeneen ñu ñu waxtaanal. Tida Ndour, Pamata nara def bempereta.
Ndaw si lay, man ni ma la gisee, coppite ko waral, waaw. Ndax su ma sañoon, ma baby, nga doon suma jabar.
Boy bi lay, man nu ma la bëggee, coppite ko waral, waaw. Man su ma sañoon, ma baby, nga doon suma jëkkër.
Ban bi bëgg ñu ngeen bañ, ñun ñu bëgg leen ngeen bañ, li ko waral tey ma wax la, ndax dañu ànd ak gin kita gin kita gin, Salam jaa ñuy ñëw dal seen kaw.
Ladies and gentlemen, it's the Lord Mayor, Honorable Samba Fall. Lord Mayor, it's really nice we have you around. Thank you so much for coming. But one thing, what are your expectations tonight?
First of all, I want to congratulate Slam Ji Clan. They are a Banjul group, and I'm very proud of them. And one of the things that make me really proud today is that they have seen the importance of Banjul, and they have shown that they are real Banjulians. They could have gone to the Senegambia area, but they have decided to use a place in Banjul, the Atlantic Hotel, to do the official launching. So it's a great honor, and I have no doubt that they are one of the best in the country because they are original. And I'm expecting that, you know, when I go in, I'll be able to see something that would really marvel me.
Okay. Oh, yes. So, well, when you look at all the artists in the Gambia, most of them are at the Kombos. And Salam Ji being one of the biggest artists in the Gambia, when you're talking about big artists in the Gambia, how do you feel them being in Banjul and Banjul being the capital city?
I feel very proud. I think they are the pride of Banjul. And they started very young, and over the years they have been able to accumulate a lot of experience. So definitely I'm really looking forward to working very closely with them. And as a city, we'll do everything to support those that are within us. And Slam Ji is one of those that are within us.
Well, there are those that are one of us. Well, how do you see the Gambian music?
I think the Gambian music is really developing very, very fast. And I think the approach of Slam Ji should be adopted by all other upcoming musicians. They are original and they are going back to the culture. I think music is not only an expression of to entertain, but also you have to educate the cultural values that have been here for so many years, and you also inculcate some kind of discipline to the young people. And that is what exactly Slam Ji is doing.
It's not only to entertain, but at the same time to educate. That is the wise words coming from Honorable Samba Fall.
Mbokk yi nga xam ne yéen a ñoo seetaan ba tey, nekk fii nii ci Atlantic, ci hall bu màgg bu am solo bi nga xam ne moo nekk diggi Banjul. Comme niñ leen ko waxee si njëlbeen, mën a Tida, cosaani ngénte la ñu wax. Te nag kër gi dafa am ñoo xam ne ñu bari dañ si bokka. Kenn si ñoom taxawa ñun nii fi mu nekk, di Pa Aliou, di mag si kër gi, di koo xam ne tamit dañoo xool si moom di roy si lu mun di nekk. Pa Aliou, tey muy beneen i guddi si guddi yi, bokka si guddi goo xam ne yow sa boppa si guddi gi nga bokka, sa guddi la. Ban yëgteel nga am fi mu nekk nii, Pa?
Man li ma njëkk a wax rek, di ñaanal ñi taxaw guddi bi yëpp, because am na ñu bari ñu fi nekk di liggéey behind the scenes, ñoo xam ne soona nañ ci. Not necessary Salam Ji seen boppa sax, but fans club bi ak ñu mel ni ñoom Coosi. Yaa ngi understand. Sol moom, li ma ko wax rek mooy nekku ne moom moo nit lii. Xëy na xale yi laa dimbale, because su dee yëfi showbiz la, def na si lu nekk. Du Gambia rek, inland, everywhere. Yaa ngi understand. And then jël initiative bi, dooree ko si masla bi. Yaa ngi understand. Ba ci léegi, Yëpp nekk ci loo xam ne jàppale Gambia as a whole. Ñun nag xamuñ dara si music man, waaw, waaye kon sool rek moo dee tax ñun ñu si dee taxaw a soona nii, yaa ngi understand? Waaw, waaye wax dëgg, ñu ngee ñaan daal programme bi am success, and then ñoom li si gaay jublu, album bi mu dox, and then gaay yi am ci luñ si séntu ba mu ko ëppa daal.
Comme niñ leen ko waxee rek, fi mu nekk nii, niñ leen ko waxee woon si njëlbeen, gis ngeen gaa yaa ngi dugga si, macha Allah, di leen wax ne rek waaw, waaw, foofu la, Yankee for real, waaw, foofu la, Banjul nii la, nii lañ xam fi mu nekk nii. Comme niñ leen ko waxee si njëlbeen rek, oneness moo fi nekk, ba tax na rek Tida du ma si sori. Ndigte man, di moment maa ngi téye mic bi rek, wax jàngee gën a bari. Dama laa bàyyi rek nga waxtaan ak oncle.
Waaw, Banjul mooy capitale yi Gambia. Fii lu baax lañ fi xam. Te ku toppa Slam ji di nga gis ne loolu mooy si loolu leen tax a jóg. Dekk li nga xam ne moom lañ xamee biir Banjul. Te nit ku baax boo gis, balaa nga commencé pour xam àdduna, koto koto di raam fo ñu ngénte la. Waaw, moo tax nag cosaani ngénte bi dafa am solo. Ñun waa Banjul leen si bëgg di gërëm Slam bi ak ñu leen jàppale yëpp. Te lii door na de, ñun lu ñu gis muy Slam yi def, ñun waa Banjul leen faaroo. Suma maas gi man dama bëgg a musique, dinaa def suma lu ma xam daal, suma lu ma mun a def, naa leen jàppale. Te Banjul nag ñëpp ñu ngi si biir. Nit nekk Slam ji dafa tax ñu foogoon ne Banjul a ngee nelaw, léegi Banjul eewu nañ. Maa ngi gërëma Sol Sow mi nga xam ne suma jarbaat la, si taxawaayam ak dimbale xale yi, dimbale artistes yi Gambie yëpp.
Slam ji du Banjul rek, Gambia yëpp, àddina yëpp moom lañ am.
Waaw, Tida, comme ni nga ko waxee rek, mag baax na si kër, moo tax fi mu nekk nii jaar-jaar bi digga nga ko si sunu oncle Papa Liti, mu wax fi wax yu am solo yoo xam ne macha Allah jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo di Slam ji ak fi nga xam ne foofu la leen Banjul nar a teg, fi nga xam ne foofu lañ leen teg ba pare sax laay wax. Ndig te fi mu nekk Slam ji, comme ni mu ko waxee, mu ne Slam ji ñoo amee flag Banjul fi mu nekk nii. Kon cosaani ngénte toj na Banjul fii daal.
Waaye su guddi gi naree tànga, luy xew?
Waaw, kon naa lu métti, lu méttee am.
Kon
Tida, tey def ndànk amut. Tey def ndànk amut, ndigte dañ dee wax ne li nga xam ne moo ëmba affaire yi du loo xam ne lu sedda la. Kon li nga xam ne moo nekk si biir mënut a sedda. Understand nga? Fi mu nekk nii cin gi teg nañ ko si safara gi, safara gi dafa tànga, an foog li nekk ci biir cin gi dafa tànga.
Ba pare di leen di jaajëfate ñëpp ñu dugal si seen loxo, all the sponsors that are part of this wonderful program, the likes of QCell and Global Properties and many, many more. This is what the Gambian people really are looking forward to. Let all companies come together and support the music of the Gambia. Thank you so much.
Mbokk yi nga xam ne yéen ay seetaan ba tey, ñu ngi nekk fii nii ci Atlantic, ci hall bu am solo bi nga xam ne li ñu fi dajale tey di ngénte li nga xam ne moo di album bu bees di Cosaani Ngénte bu Salam ji. Ñu taxaw ak sun mag ju baax joo xam ne kenn du ko introduce, kenn du leen wax moom mooy kan. Dañ koy tàllal mic bi rek ne ko, mag ji, xanaa nga wax Gambia yow yaay kan, waaye xam nañ la ba pare. Nit yi, nit yi ñëpp.
Waaw, ok. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Biñ jullee si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sanga bu tedda bi. Salam ji dañ nekk xale yu am respect. Man maay Fallou Coy, seen mag laa nag. Waaw, dama feebar sax, waaye fu ma jaar rek góorgóorlu suma, waaye ñu gis ma. Waaw, ok, ndig dee suma yi affaire yi dañ wax ne Olof ne yëg yëg suma waa ji, nit moom yow nit su la yëgee rek deselu la dara. Waaw, suma yi xale yi nekk nañ xale yoo xam ne luñ xewle dinañ ma ko wax. Waaw, suma yi luñ xewle man su ma teewul rek duñ kontaan. Moo tax man tam li ma feebar yëpp naa soox ñëw suma su fekkee ne dama fay am benn waxtu sax ñu gis ma sax, looloo gën a rafet. Ñu ngi leen a ñaanal Yàlla, mébét bi ñoo def nii, kaset bi ñoo loñ ci nii, yal na leen jik. Yal nañ ci am lu gën a kowe seen njorta. Waaw, si darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaw.
Di ko jaajëfal ndigte waaw, moom dafa tawat fi mu nekk nii, waaye yéen a ko dégg si làmmiñam mu ne an foog rek mu soox ñëw ndigte Salam ji fi nga xam ne foofu lañ ko teg. Sëñ Fallou, dañ lay bàyyi rek nga duggangum si biir. Waaw, dem toog am dal. Waaw, amal fon nag ci guddi gi. Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Tida, Waaw, kooku mag la ci biir mag ñi si Slam ji. Ba tax na rek mbokk yi nga xam ne yéen a nekk di seetaan, One Big Happy Family la in Banjul. Ba tax na rek fii dara du fi réer tey. Looking just like that.
Wow, and you guys are models?
Yes, we are.
Wow.
Professional model.
Professional models, like they said, that's very nice. It's the new management of Duplex and of course the marketing team, okay? Duplex are now in the new management and we are looking forward to have a lot of programs with these artists like Slam G Clan and many, many more artists. Okay, thank you so much for coming. You all are looking so beautiful. Have a very wonderful night.
That's right.
Wax naa la guddi gi neex na rek ba pare.
Neex na ba noppi, Tida.
Suñ waree am all the way from Duplex ñëw ba fii, guddi gi tey mu riis.
Waaw, neex na ba noppi.
Kontaan nañ.
Kontaan nañ, solo yi rafet na.
Solo yi rafet nañ.
Comme ni nga xam ne noonu ngeen ko gisee. Tida, su guddi gi naree sedda,
dara du baax, waaye bu naree tànga.
Fu ma jaar? Tida. Tida, an foog ma gis AC du ay AC du onaat.
Waaye pa, balaa guddi gi dem ma laaj la.
Waaw.
Sanse gi metti na. Pa, fi nga génnee kontaan naa.
Macha Allah.
Te nduru na album bi ñu ne cosaani ngénte.
Macha Allah.
Tey ñëpp nara afrikanu.
Macha Allah.
Dekkale cosaan.
Macha Allah.
Dekkale aada.
Dëgg la.
Ba tax na soo ne Salam Ji Clan.
Waaw.
Doo ne performance rek. Waaye car masala xale yi mun nañ sanse.
Dëgg la, dëgg la.
Noo gisee guddi gi ak sanse gi metti na, ku la ñëwal?
Tida, soo ma laajee loolu dinaa kontaan trop pour tontu la. Xëj na maybe ñu bari suñ ko déggee dina nekk surprise to them. Man fépp foo xam ne maa ngi faa ñawloo, du maa ñawloo benn place, waaye fépp fu maa ñawloo, suma design, suma mbuba bi maa sol oote biñ maa ñawal, man suma boppa maa ko design. Waaw, foofu laa jaar, ndigte Tida, affaire yi ñun youth si nowadays, it's high time pour ñun ñu mun a create, like, we have to be so creative, understand nga, to show that people out there that ne Gambian youths, understand nga, they have something in them, understand nga lu ma mean? So basically, maa fa jaar, maa fa jaar. Dooma la bàyyi nga dem, ndigte dooma wax. Tida, man xam naa ne yow lii nga xam ne moom ngeen gis tey mu sol nii ak yeneen girls si sol ko, di yeneen oso si ak model si sol ko, moom si boppam moo create the idea, come up with it. Kon liñ leen a woon rek moo nekk ne creativity is the order of the day and Gambian youths are so talented. Su ngeen si naree xam dara rek, àndu leen a ñun si guddi gi nga xam ne mooy géntuloo jaam yi si biiri yeneen i guddi yi. Mbokk yi nga xam ne yéen a nekk di seetaan, cosaani ngénte la fii ci Banjul tey. Slam ji def loo xam ne lu am sens la, ba tax na rek ñi ngeen gis ñu taxawal ñu nekk, comme ni ma leen ko waxee sa njëlbeen, One Big Happy Family la. Moo tax ñoom ñu taxaw nii nara waxtaan ak ñun jëmale ko ci guddi gi, Tida, muy guddi gu am solo. Dañ koy laaj turam, moom mooy kan?
Iti.
Di ko jaajëfal bu baax, nga bokk si One Big Happy Family bi. Ñu ngi jàng ne yow yaak Souleymane Sow yéen a dëkkoon foofu noonu ca diwaani bitim réew. Tey jii mu jàppale ñi nga xam ne ñoo di Slam ji bañ egsi fi ñu egsi nii tey. Lan mooy sa yëg-yëg?
Happy rek, happy rek. Waaw, du ko lifin, a ñaanal rek si kanam rek. Sol ku baax la. Sol suma mag la. So mënuma wax daal, you know.
I know, waaye am nga loo xam ne di nga ko digal ñi nga xam ne ñoo di Slam ji di sa ay raka. Lan nga leen a digal? First album bi hit na fi mu nekk nii, ñëpp xam nañ ko. Lan nga leen a digal after this album?
Move forward rek.
Right.
Yeah.
Fas jom.
Yeah, fas jom rek. So Waaw, liggéey rek.
liggéey rek, ah?
Mooy dëgg.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, mag ji.
Waaw.
Waaw.
Yow nag jox nga ma problème nag.
Waaw, amul benn problème, dang ñoo wax yow yaay kan rek.
Yeah, docteur.
Docteur, docteur, di ko jaajëfal. Docteur, yow lan mooy sa yëg-yëg tey ci guddi gi?
Waaw, kontaan ni ko saa waxee rek, ñëw jàppale suñu brother Sol.
Waaw.
Di ko wish all the best. Ak ñu nekk ci gannaawam rek.
Right.
Right.
Waaw, saraka yi day def nañ lii tamit, ñoom itamit, affaire yi egsi na fi mu war a egsi. An foog nga am kàddu ndénkaane yoo leen di dënk.
Waaw, saa wax na wax bi yëpp benn la rek. Mooy si kanam rek. Never, never turn back. Yeah.
Waaw. Kon nag li ci kanam raw li bët, yéen a déggal li nga xam ne foofu la gars yi jaar, ñu ne never turn back, sa kanam rek la ñu wax. Ba tax na rek ñu ngi welcome si kenn si suñ mag yu baax yi, kenn si artiste yi Gambia, keneen si ndaanaan si musique yi Gambia, kenn du ko introduce, Ko taxaw nii, dañ koy taalal mic, sun oncle Mbaye Gueye, dañ koy taalal mic bi rek ne ko oncle Mbaye.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi. Waaw, di la ziyaare rek, di am kontaante. Waaw, ci capital bi, naka la tuddaati, Salam Ji. Waaw, ñëw def lu rëy ci capital bi, di dundal capital bi. Waaw, di leen sant rek, di leen gërëm, wan leen ne ci biir dina neex, na gaa yi fay rek dugga si. Waaw, tey la affaire yi ci seen loxo la nekk. Pa Matar, waaw, jaajëf waay, na dox rek. Waaw, na dox bu baax.
Waaw, an foog nga dénka leen ay kàddu, ndigte mag nga leen te jiitu nga leen si musique bi. Yan kàddu ndénkaane nga leen di jox?
Waaw, ñoom man suma waay lañ. Léegi-léeg ñu topp sax ñëw kër ga, ñu toog di waxtaan, ma di leen yokkande ko xam-xam. Parce que ñoom suma ay raka lañ. Caat moom suma doomi nijaay la. Papaam ak suma yaay ñoo bokk a baay. Mbay mooy Baboucarr seen manager bi, ñoo bokk a tooma. Moom suma doomi bàjjen la. Waaw, dama leen dee wax ne musique bi yar ak teggin la. Ak nga gestu. Nga gestu. Loo doonul taalubeem, doo doon sëriñam. Affaire bi xalaat la. Inspiration bi ci Yàlla lay jógee. Boole ci yar ak teggin, nga xalaat. Nga xalaat. Message mooy yóbbu affaire bi kanam. Woy bu diglewut, bu xamlewut, bu terewul, yeetewul, doonatul woy, ay naxaate la. Woyal li nga xam ne nit ki dina ci jàngee, parce que musique dañ ci toll foo xam ne nit ki daf ci war a jàngee, nga bégal ko. Ñoom nag xale yu set loxo lañ, waaye li ma leen di wax rek, fas lum daw daw nga yokk ko yar. Xalaat leen, ngeen tee ko fa, ngeen fonka seen waajur yi ak waxtu wi juróom, bu leen ko fàtte. Soo buggee xam fi la Yàlla toll, da ngay xam yow fan nga toll Yàlla. Waaw, Pa Matar, waaw, yow moom suñ
Kokoy, waaw, kokoy sunu oncle bu baax bi di Papa Mbaye Gueye, muy nekk di def lu am solo ci aar bi. Ñu taxaw a Feya.
Ah waay, Pa Matar mee na mangoog waay. Nice to meet you.
Feya, finally yow itamit dégg la rek ndeysaan di la gis télé. Tey Yàlla def ñu jàkkaarloo fii nii tey, ñi nga xam ne nag moo ko waral, di cosaani ngénte bu Salam Ji, ma seex ko suma doomi ndey, di suma raka ju baax di Tida. Xam naa nu maa def rek, dama ko bàyyee kàddu gi moom itamit mu waxtaan ak yow. Waaye fi nga génn moom, waaw.
Yow laa nuru de. Fa nga fële rek laa fële.
Pa, fi mu génn nice na ba tax na boo ne Mbaye Gueye gis ko. Ok? Ba tax na Gambie yëpp xamee ko voice bu neex gi. Ma bëggoon tey mu may ma ci tuuti. Tuuti rek laa ci bugg a paa. Guddi gi nar a neex. Génnal ma tuuti rek.
Bu sew nii rek. Ndeysaan.
Li lee waral nguuri Gambia taxawal luwaay ci 1980 yow. Ñu sos Women's Bureau ak pencum jigéen ñi ngir taxawal dooleel jigéen. Dama kontaan rek ndax dama jàkkaarloo jigéen.
Pa, kontaan naa.
Dañ dooleel ñu lool si jamono.
Pa, kontaan naa. Yaram daw na. Xam nga ngay wuy muy dugg si yax yi. Pa, yaram daw na. Guddi gi tey nar naa neex. Faya, kontaan naa. Yaa ngi jàppale jigéen yi. Fi nga génne métti na.
Fi nga génnee.
Pa, fu Faya génna?
Fi nga génnee, c'est bon.
Kontaan. Yow li ma la déggee maa ngi la doon gis. Ndeke Pa Matar mel na maa nekk.
Waaw, gis nga de.
Waaye dinañ dajewaat.
Maa ngi ñëw si biir. Maa ngi ñëw si biir. Waaw.
Acum, exil, exil.
La ilaha illallah. Yow man maay wax ak yow. Kii mooy Soxna Ulay Jaw. Waaw, wàcce loxo bi, wàcce loxo bi. Soxna Ulay a ngi am na lim ma dóor daal léegi, waaye du ma fa dellu. Soxna Ulay muy def lu nice moom itamit ci aar bi, di jox li nga xam ne loolu la musique yelloo. Mu nekk koo xam ne sista la, sista la si man, waaye damay xool ci moom di roy. Tida, cam. La ilaha illallah. As tuut rek.
Pa Matar, jërëjëf. Ñu ngi bég bu baax a baax. Di nuyu mbokk yi yëpp, mbégte kontaante la tey moom teew fi.
Ndax ni nga ko waxee rek, benn job bi ñoo ko bokk. Sotti ceeg def ci la, dañoo war a bëggante, war a xamante, war a jàppalante pour dañu xam ne ñun ñëpp benn lañ. Noonu amul suñu diggante. En tout cas ñu ngi bëgg si yow. Keroog li nga def ne Mali, ñëpp a ngi koy waxantoo ba léegi.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, waaye nag tey moom mu ngi daw res. Tey bés la ci bés yi, ndax suma boy si ñoo oote, te xam nga bésu tuuti borom lay tollool. Mu nekk seen first album boo xamante ne àdduna bi yëpp a ko doon xaar. Dëgg-dëgg mbégte la, ñu leen di ñaanal album yu bëri bëri fekk si leen. En tout cas tey moom Banjul nee naa leen dañ koy tox, dañ koy toj tabaxaat ko, te yaay président du wax dara. Tey léppay nooy, léppay rismun gis. Maa la wax lépp.
Nooy na de. Fa nga génne tamit preta na torop. Preta xew nag, te dégg naa dooy nangoo wax preta, te Pa Matar dafa ñëw ak preta.
Non, bàyyi ñu bàyyi la preta bi rek mu nekk sa slogan, ñëpp xam ne Pa Matar moom preta, wala da nga bëgg ñu jàppale la?
Soxna Ouleye Dia, da ngaa war a def ba mu.
Très bien. Def ba mu.
Soxna Ouleye Dia, da ngaa war a def ba mu.
Preta. Sama Alaaji Asa ngi ne, xam nga dem ànd ak moom.
Ndeysaan, kontaan nañ ci couple bi, nice na, macha Allah, bro, di la jaajëfal. Ku koy Soxna Ouleye Diaw.
Guddi gi metti na.
Ndeysaan, na woon fa woon.
Na woon fa woon.
Na woon fa woon. This is the celebrity line. This is the celebrity line bi nga xam ne Abu.
Green jeex na.
Ndeysaan. Dafa am benn fecc bu bees bu génn. Ñu dox dem. Cam.
Waaye bàyyi ngeen ma fi de.
Dama foogoon ne yaa ngi ñëw.
Dafa tardé.
Dama foogoon ne yaa ngi ñëw.
Waa, ñëwalaat. Sama junne bi.
Waaw, foog da boobu da nga am rek def nii, bàyyi ko.
Fooguloo ñu denc ko ba ci biir.
Waaw, kon yéen a ngi seetaan ba tey li nga xam ne moo di spécial launch ni Slam ji laay wax sax, li nga xam ne moo di cosaani ngénte, seen doomi ndey yi nga xam ne ñoo ñëw teewee guddi gi nii, nga xam ne foo tudd Salam ji, gis leen seen gannaaw, ñoom itamit kenn du leen introduce, kenn du leen wax ñoom ñooy ñan. Réeréewu leen mbir ne rek kii di Fafa ak kii di Abu, ñu ngi def loo xam ne monde entier ñu ngi ciy teg seeni bët. Waaye du ma si sori, Tida, dama lay bàyyi nga wax ak waxtaan ak ki nga xam ne mooy boy.
Fi nga génn moom simi ko rek.
Non, man Pa Matar, saa yu ma gisee Abo bëgg.
Waaw.
Saa yu ma ko gisee bëgg. Fafa, saa yu ma ko gisee lu bëri la ma fàttali. Mu ngi taxawal jigéen. Ba tax na boo ne Abo Fafa rek, foog nga tudda leen si artiste yi ji nga mag a mag si Gambia. Waaw, man nag ndeysaan musóor gi fu ma génnaa métti.
Fa la de.
Neexuma.
Da nga ñëw rek African Queen.
Waaw, ba tax na man balaa ma leen a interview, leena laa leen a ñi kaa laaj. Naka ngeen a dundee Gambian music? Noo leen ko gisee? Si ban state la nekk?
Waaw, Tida, kontaan rek. Ngeen ñëw welcome ñu mu nice, muy affaire bu nice. Gambian music nag, ni ñu ko dundee mooy dafa war a weesu suñ njorta sax ñun. Ndax lu mel ni tey fierté la, mbégte bu rëy la ci ñun. Ñu toog ba ñi nga xam ne suñ ay mag, suñ xarit, ñoo xam ne Salam Ji kan ñoo uyu si ñun, du dooroon sax music ci ay programme yi façon show, xeebun ñu benn yoon. Saa buñ leen ooyee dañoo ñëw, sunoo ekkati sax di leen jox sax transport ñuy daw ne duñ ko jël. Kon suñ amee bés bu mel nii, foog ñu ñëw bokk ko ak ñoom, feetale leen, di leen ñaanal nag album bi yàlla nay seen njëklaay. Lépp loo xam ne seen mébét la ci aar, lépp loo xam ne ñu ngi ko séntu, yàlla na ko Yàlla def ci daraje Seydina Muhammad. Yàlla na leen album bi yóbbu àdduna yëpp, àdduna bi yëpp déggal leen ci barke Seydina Muhammad. Dama kontaan torop.
Abo Fafa, si luñ ne?
Waaw, Abo Fafa nag ci ay bagage rek, ci ay yoo xam ne bul xam daal, ay surprise. Ndax Pa Matar moom ci lu nekk rek, bés bu sottee rek Pa Matar yëgle. Waaw, ñu ngi ci nag ci ay mbir yu doy waar, denc ay mbóot yoo xam ne macha Allah, tarkalla, bu génnee rek ñëpp bég.
Bu génnee ñëpp bég, ba tax na suñ ne Abo Fafa leen na ñaari yëf la ñoo wax. Kar masala ñoo mun sanse. Kar masala voice bi neex na. Ba ma tax na Pa Matar, balaa may jekkalee interview bi, foog ñu mosal ma tuuti. Yaram daw, guddi gi nar naa riis. Jox ma ci tuuti rek. Fafa, dugasil.
Bu duggee biir Banjul ñoo ngi naan Aboog Fafa. Nga dem Serekunda ñoo ngi naan Aboog Fafa. Bakalinding Soma, Bakaw Brikama, aha. Xarjata yelinko way leen. Jam Fuli Kamara, Senegambia. Waaw, Tida.
Man bég naa. Non, Pa Matar, kontaan naa.
Tida, comme ni ma la ko waxee woon rek.
Guddi gi su tàngee.
Tida, guddi gi su naree tàng, su naree tàng, te tàng na ba noppi.
Non, gars yi en suivre ndax ci biir dafa nar a toj.
Waaw, fekk leen ñu ci biir rek ñu toroxal seytaane.
Fafa, fi nga génnee.
Waaw, lii rek bañ a nama dara rek. Xam ne dinaa la fi fekk, fekk fi suma ay broda muy Dut Jaaña, Omar Sow. Ñoom def ba mu baax leen xam ñëw rek jàppale leen. Waaw rek.
Ci biir ñu fekk leen fa lu bañ a yàgg. Di kontaan ci ñoom lu bëri rek. Sunu waaw, sunu papa bu baax, moom itamit egg si léegi nii. Papa nga si kër gi. Bés bi muy bés bu am solo boo xam ne bési Banjul la, bési artiste Gambia la. Waaye tamit kenn ëppul la si kaddu te kenn warul la see gën a mën a wax. Tey lan mooy sa mbégte si guddi gii nii?
Di kontaan rek te xam ne lii luy war a dundal réew mi la, rawatina capital bii di Banjul. Ñun lii lañ baaxoo woon, nit ñi di demalante di ñëwlante, rawatina ci wàlli musique, dajale ndaw yi yëngatu ci musique jamono ji, ñu ñëw fekkale si Salam ji. Loolu mbég nañ ci, kontaan ci, di sant Yàlla, di ñaan Yàlla guddi gi liñ ci nama yëpp, Yàlla nañu ko ci Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Amiin, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Kooku sun papa Adu.
Ma laaj la benn important question, because yaa ngi dëkk Banjul te réeroo leen mbir ne Banjul géej naa am lii. Salam ji nekk ay xale yu ndaw ñu nekk ci aari music bi. Naka ngeen nekk di dundee Salam ji Clan biir Banjul?
Waa, di leen bëggee boor bu set saa su nekk, ngir lii bokk na ci liy dundal Banjul. Amoon na fi, géjoon na fi. Suñ amee yeneen ndaw yu ñëw pour dekkali lii, dañ leen a ñaanal rek mu sax, ndax ñeneen mun leen a roy te mu continuer, incha Allah.
Incha Allah ñeneen mun na leen a roy te mu continuer. Loolu la Gambian population bi di xaar. Ñu di la dalal ne jërëjëf. Waaye Pa Matar.
Waaw.
Kii kan la nii?
Kii mooy
Banjul génn si nañ.
Jah Bless ngoog, Tida.
Jah Bless, si loo nekk, si looy dunda? Gambia géej nañ laa dégga.
Man daal maa ngi si kawam, maa ngi laaxu nag di def yu garaaw nag, waaye léegi tey nag affaire si ñor rek ma génnee ko.
Léegi tey affaire bi ñor nga génne ko. Nooy dundee Gambian music?
Waa, Gambian music yi moom ñu ngi try, ñu ngi try ndànk ndànk. Waaw, yaa ñu ngi si kawam bu baax a baax. Te fu mu nekk moom parewuñ pour toog mu seedaat, na tànga rek. Waaw, na yëpp yëngu.
Tànga, jërëjëf, di la gërëm, di la santa. Ñu dara nara def guddi gi rek bem neex. Just to remind you, tonight is the 4th of May 2012 and we're witnessing the launching of Slam Ji Clan album. Pa Matar, ñu dal di dalal keneen ci biir.
Waaw.
Waaye artiste yi, man Pa Matar lii laa gëm.
Artiste.
Benn artiste xewle, ñëpp toppa ci ko, ñëpp ñëw. Lii mooy Gambia. Lii lañ soxla.
You all right?
Big Faa, ba tax na ñu nar laa dalal.
Waa, ci pour muy leer.
Suñ ne rapport yi Gambie te tudduñ Big Faa, defuñ dara. Big Faa.
Waaw.
Nooy dundee guddi gi?
Waaw, asalaamaaleykum gaa yu fi teew yëpp, waa Banjul. Man tey guddi gi man dama surprise now, because bu ma ñëwee si bunta bi ba léegi maa ngi yàgga taxaw ti. Yow gis nga rang baa ngi tight, gaa yaa ngi ñëw. Banjul man mooy loolu, gaa Banjul, Gambia yëpp suñ meloon ni Banjul bégee de.
Big, xam naa ne yaa ngi si album preparation. Mais ñu tuuti ci voice bi, mais ñu tuuti rek ñu jël ko.
Xam nga yow da nga bëri bagage. Ok, nii lay demee. Rab dugg suma det, infect samay vein, occupy suma brain, dugg suma xel, suma xel wasin doon xam-xam, moo tax doo ko mën a dégg bu fekkente ne amoo xel. Rap bu may def moo leen di tuuf, noo mel ne ñay doo ko uuf, fa nga nangu rek mën a dékku ci suuf, xam-xam boo koy dékku fa nga dékku ci suuf, mënta yombe noonu, faw rek ngeen jànkonteel yenn moski la, ñi yuuxu, ñi noppi, ñi nangu, ñi bañ, foofu la.
Neex na ba pare, Big Faa. Gambia di expect album bi.
Album bi very soon, you know what I mean?
Yeah.
Very, very soon.
Very soon.
Yeneen i bagage, borom Yeneen i Pour muy leer.
si yeneen i anam. borom bagage. Thank you so much. Wax gi du bëri. Ñu di leen dalal ne leen jërëjëf. Thanks so much for coming. Have a wonderful night.
You guys have fun, yeah? All right, all right, all right. Tida, Faa jaar foofu noonu def fa wax fa lu am solo. Ñuy welcome honorable.
Di nuyu ñëpp, di la nuyu, di nuyu Tida Ndour, Ndour Awal Mbégane.
Waaw, gëj na gise. Di kontaan ci jotaay bi, kontaan naa ci lool, parce que lii ndam la pour Banjul, ndam la pour réew mi, parce que foog naa toll na jamono yoo xam ne am na yoo xam ne doxutoon Banjul niñ ko yaakaare woon ci wàlli aar bi, parce que gëj nañu am groupe, parce que foog naa gëj nañu am groupe bu taxaw depuis time masla bi. Léegi nag foog naa responsibility la koo xam ne yaa ngi dëkk Banjul, di fi yeewoo, yor fi nombo tànka. Lu mel ni su xewee, da nga ci war a def sa ndollin ngir taxawal ndaw yi, parce que ñun affaire yi, mouvement yi, xale yi, ñun dañ cee yëngu. Ba foog naa ni fi ma liggéey sax, siis bu mag bii nga xam ne moo yore ndaw yi, maa ko yore. Kon lii ndam lu rëy la, di gërëm waa Banjul, parce que ñaari yëf la. KMC, macha Allah, dañ bari, waa Banjul dañ sot. Affaire bi noonu la, waa Banjul xamuñ lu dul sot. Waaw.
Yéen a déggal loolu noonu, waaye ba tey rek, li nga xam ne moo di cosaani ngénte, ñi nga xam ne ñoo di Salam Ji Clan, Salam Ji andi ko muy lu am solo loo xam ne for the first time di seen album, and foog nga am kàddu ndénkaane yoo xam ne di nga ko mën a dénk ñi nga xam ne ñoo di Salam Ji.
Dëgg la, Salam Ji cosaani ngénte. Ngénte fi lañ ko fekka. Ngénte, cosaan li waral ngénte taxaw, bugguma cee dugga, parce que dafa mel ni am na luñ ci bàyyi, parce que xale su judduwaan, suñ reyee gàtt bi ba pare, dañoo jël deret ji riib ko ci boppa bi. Noonu lañ ko daan defee. Ba yonent bi ñëwee, loolu mu dàq ko, ne loolu yëfi jaahiliya la. Moo tax ba xale su juddoo, dañoo wat boppa bi ba mu set, jël kawar gi peese ko. Lim peese ci urus wala xaalis, loolu la ñu génnee saraxe ko, denc kawar googu. Foog naa loolu da ngeen ko, ma njambaas ko ci. Loolu moo cosaan bu mag bi. Ma em ci foofu rek. Waaye di wax Salam Ji ne nañ continuer. Di gërëm Capital FM ak Soul Sounds, ñi nga xam ne yéen ñëpp a ci jàppa. Di gërëm artistes yi nga xam ne tam ñoo wàlli si, parce que artiste tam, soo déggee ñu la artiste, dafa am ñeneen ñu ci bokka. Yow kenn doo artiste, dafa mel ni football rek. Waaw, yow kenn doo artiste. Ci loolu daal, ci gàttal daal, ma em foofu daal.
Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, muy suñu oncle, moo nekk koo xam ne tamit bàyyiwut ñu noonu. Media bi daf ñu si day junja, di ñu jox advices, ba tax na rek dañ koy wax ne ko rek amuñ sa fay, dañ lay bàyyee Yàlla suñu Borom bi subhanahu wa taala, mi nga xam ne képp ku mu fay nga kontaan, mu fayal ñu la, làq la fa yàq yegul. Ba tax na rek kookoy Honorable Alhaji Sillah Ngari, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Kenn du leen ko présent, kenn du leen wax moom mooy kan. Gambie yëpp xam nañ taxawaayam fii ci réewu Gambia based on national development. Dañ koy jaajëfal.
Man maay Dawda Dramé, youth mobiliser.
Youth mobiliser, yow benn question laa laa laaj. Naka nga gisee Salam Ji biir Banjul?
Di sant Yàlla si gars yi, because definitely day yóbbu tuuri Banjul si kaw. Xam nga, xale yi ñoo xam ne la, dañ leen war a jàppale. Te gars yi tey def nañ loo xam ne man dama si kontaan. Because bi dafa wone ne definitely artistes yi nekk Banjul pare nañ pour liggéey. So lu si des daal pour jàppale leen. Man daal seen new album bi boo xam ne gaa yaa ngi ko njëtte tey, kontaan naa si trop. Xam nga, te lu bari la moo jural pour Banjul. Waaw, so maa ngi see sant gars yi bu baax a baax a baax, because bi dañ wone patriotisme bu ñoo oote si gars yi si wàllu musique. So man kontaan naa bu baax. Pour youth si mooy pour ñun ñëpp ñu jóg pare pour liggéey si wàllu musique, si wàllu naka la ñoo jëmale dëkk bi mu dem kanam. Waaw, loolu rek laa leen mun a advice, na ñëpp jóg pare pour liggéey ko. Affaire si yëpp liggéey la.
Na ñëpp jóg pare pour liggéey ko, pour musique bi dem si kanam. Thank you so much for having you. Kontaan nañ torop. Kontaan nañ torop. Jërëjëf. Thank you so much. Ok.
Ba tey mbokk yi nga xam ne yéen a nekk di seetaan, di leen wax ne rek ñu ngi fii nii tey si Banjul. Waaw, foofu la boy. Ba tax na rek ñu ngi taxaw ak keneen si ñi nga xam ne bokk nañ si youth mobilisers yi nekk fii nii. Ba pare at the same time musical promoter la. Niñ ko def rek, ni ñoo def rek, dañ koo bàyyee kaddu gi mu wax ñu moom mooy kan.
Waaw, man maay Tunko Jammeh, ñu xamee ma si General Tunks biir Banjul fii si jàppale wàllum youth si, Saka si wàllu music bi, like da ngaa gis ne music bi ñun tamit daal Banjul fii we are very happy daal di wee ñun tamit ni ñoo defee music bi. Like for example street show yi ñoo organise pour jàppale ndoo yi, like Slam Ji Clan ak yeneen crew yi nekk Banjul. Lii lañ bëggoon tey mu pour mu taxaw. Suñ xeex bi yëpp woon lan la woon pour xale yi mun a am seen boppa like tey. Te Slam Ji ngi nekk ñoo xam ne daal youth si tamit ñi nga xam ne ñu ngi si music bi dañ war a royoo si Slam daan. Cosaani ngénte bi dafa nekk loo xam ne tey lii bëgg la Banjul, because soo seetaanee clip bi rek di nga xam cosaani ngénte bi tamit ku toog ba xalaat ko tamit woy yëfi ngénte tamit dafa nekk loo xam ne tamit xel la. So li ñoo wax daal ñu ngi gën a ñaanal gaay ndik xam nga rek doo mun a wax everything, waaye rek xelay mu tali boppam daal bot daal ñu ngi ñaan daal affaire yi daal mu gën a yokku daal. Jërëjëf.
Kooku di General, the youth mobilizer and a musical promoter at the same time, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme mbokk yi ni ñu leen ko waxee rek, fi mu nekk nii ñu ngi expect more people, nit ñaa ngi ñëw, macha Allah, da sol yi rafet na. Fi mu nekk tii da xam naa ne li ñu deseeti si ñi nga xam ne ñooy suñ kilifa yi nga xam ne moom ñoom la ñoo expect si guddi si daanaka bareetut, ba tax na rek fi mu nekk nii am lu desati pour ñu dugga si biir am nuñ dafa gaay yi daanaka yàggatut. Dañ leen da ngeen a ànd ak ñun rek toppa ñu si li nga xam ne moom mooy cosaani ngénte tey ci guddi gu am solo gi nii fii ci Capital City Banjul. Ma ànd see ànd seeg suma doomi ndey, suma xarit, di suma sister, di Tida Ndura Mbergane, comme ni la pa bi tagee fii nii. Waaw, John taga na la fi de.
Waa jekkali ko Ndura Wali Mbegaan Samba xaalis sa ndogo laaki ndeer.
Sara Mundu Kumbandi Jam Kango.
Ladies and gentlemen, join us inside. Thank you so much.